Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Amis très chers internautes, particulièrement yéen ñi nekk duñu suivre fii ci Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar. J'espère que vous allez bien. Ñun moom ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Dal leen nag jàmm ci seen émission bii di Na Leer, nga xamante ni fii la lépp leeree, lépp luy actualité rek fii leen koy leeralee. Nag duma ci wetti benn yoon, ndax xam ngeen ni dama ci ànd ak Mame Wallo, Mame Wallo gaynde gi. Ñu fas yéene waxtaan nag man ak moom, même bu dee ni c'est la première fois ñu toog ci plateau itam, émission bu may neex lay doon, te xam naa ni dina leen neex yéen tam internet yi. Bu ko defee rek ñu leeral, ndax umpale wu leen ni ci actualité bi turu Wally Ballago Seck mi ngi ciy ñëw lu bëree bëri. Ah, moom moomu lay jiite Faramareen yi. Waaye itam soxna si di Ami Dieng, Ami Dieng soxna la du nekkoon nag boroom këram, waaye ginnaaw gi nag ab feebaru xel dab ko, ñu génne ko anam ga nga xamante ni moom la nekkee ci mbedd mi. Képp kuy soxna di yaay wala njaboot rek mu laal sa xol, dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo, ndax gis nañ bu baax a baax viralité gi ay vidéo boobu def. Duñ ca yem nag, ndax Dabay Events, ah, mu ngi waaj bés. Gis nañ démb la mu def ca Ngapparu, te comme tungu ne du teew ñuy nataal, loolu yëpp das koy waxtaanee. Ah, Mame Wallo, nuyu naa la.
Fay naa la lu bëri bëri bëri, soxna si, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di kontaan dëgg Yàlla, tubaarikàlla, ci bokk bi ñu bokk jotaay bi. Mën naa ne c'est la première fois. Waaye nag détail bu neex la. Dëgg Yàlla, détail boo xamante ne nii bu ma kontaan la. Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg loolu te wér Mbacké. Di wax soxna wàllum sëñ Fallou, sama turandoo, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Di siyaar sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Ay amin. Mame Wallo, ah, man de kontaan naa.
Bilaay, maa la Wallaay ndeysaan.
Man ak yow ñu ngi doon di bokk. Moo tax tey lépp dina leer ci Na Leer, dañ koy leeral ba mu leer naññi.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, même Mame Wallo, yow dafa mel ni gaynde Faramareen nga.
Couture ba mu bari doole.
Temps yi coow li bëri na de.
Seeni soxna ay dara sëtu yonent bi.
Coow li bëri na de.
Lu bari coow li noonu.
Wally.
Ah.
Ah, nee na rapport da ko tudd de épinglé ka.
Yow man soxna si, man dama bëgg pour gars yi yeeg Faramareen yeeg nit ñu baax ñeeg tubaarikàlla, ñi yor nopp bu baax, yor bët bu baax di déglu. Nañu xool ci Wally rek lu baax. Nañ ciy déglu lu baax te ñu dalal seen xel. Te ñu xam ne ki ñu àndal, wax dëgg Yàlla, du njublaŋ. Ñun ki ñu àndal loxoom dafa set. Ñun ki ñu àndal, tubaarikàlla, mën na wax ak mën na dugg ci lu côté bu nekk daal. Parce que dafa nekk nit ku gëm Yàlla, dafa nekk nit ku doylu. Kon man côté boobu amul leen lu ma ci xel ñaar.
Waaw, kon xel dal na.
Man de sama xel, barke Sëriñ Fall ak kullu kullu Faramareen, sa xel day fay dal. Parce que Wally gaynde la. Daa set wicc, taqul dara.
Mais niñ koy tuddee nii, ñu ne rapport da ko épinglé, ñu wax ci ay tur lu ci mel ni Amadou Sall, Abdou Karim Mbacké, ba ci sax ay Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba. Nga dégg Wally ci ay plateau yu fasantikoo muy firndeel à chaque fois ni Amadou xaritam la, waaye sekkuñu ay xaalis. Wally yàgg nay wax loolu.
Damuy dëgg, te loolu mu wax noonu dafa nekk dëgg ba dafa Sénégalais yi ñëpp xam nañ ne Wally dafa toog ci dëggam. Fi mu toogee ci dëggam lenn la, ñi ñu tudd seen tur, ku nekk woo nañ la.
Waaw. Ñi ngi def ay convocation.
Merci. Ba tey doo gis ma Wally ñu la bindal ko convocation, parce que loxoom dafa set. Dafa gëm boppam. Wally Seck xoolul xaalisu Amadou Sall, ndax ba muy téye million, Amadou téyewul million, soxna si. Dañuy waxtaan.
Foofu nga ko teg.
Wally ba dëgg la, fi ma ko teg foofu la. Wally ba muy téye million di regg, juddu ci xaalis, yaru ci xaalis. Boo ko defee kenn mënu laa jënd. Tey nag am na plein droit xaritoog doomu Diomaye Faye suñu président. Am na plein droit xaritoog Diomaye Faye mii suñu njiit. Am na plein droit xaritoog Ousmane Sonko. Te am naa yaakaar ñoom ñooñu toog ci réew mi, ku ci nekk dangaa jox xale bi bopp.
Mais ci jox bopp.
Ndax loxoom bu set.
Loxo bi, mais ci jox bopp boobu Wally Seck, xam nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la patrie, da koo bind lettre doon rafetlu liggéeyam. Lettre ba dem ci penc mi. Ah, gars yi ñu ni Wally amul bàmmeelu biir de, ndax nee nañ lettre bi ay Badara Gadiaga lu si yoonam ak ñoom seen ba ñuy toog di ko di ci wax naan man la doon wax lu ma koy tontu.
Mais lettre bi li tax am na amul bàmmeel biir. Président comme bind lettre ne la kontaan naa ci sa liggéey, di nga ko wax ci public bi. Tayit nee na li tax mu gën koo neex, lettre bi da koo neex ba da koo def cadre bu mag, def ko
ca salon wam, waaw.
Ah.
Ah, léegi lu si yoonu ay Badara keneen ak keneen?
Yoonu ñëpp a ngi ci. Ndax li tax mu président xolam set, loxom set, ba mu leer na ko carrément kii kat nit ku baax la. Kii kat liggéeyam rafet na. Kii kat nit ku doylu la. Ba tax mu bind ko lettre ne ko kontaan naa ci li ngay def. Kon lettre boobu waxuma la biir këram rek, mais mbedd mi sax war na fa am yoon. Parce que nag Waaw.
am na yoon ca mbedd ma. Acca, ba tey rek yéen a ngi ci seen biir émission Na Leer, ñu ciy leeral lépp lu fës ci actualité bi. Pour la première fois nag Soxna Ndak di ko présenté, ndax Abdou Khoudia dafa nekk ci tunnel yi. Waaye lépp rek ci di leen servir la.
Sama doom
moo ko waral, doomu Maam Waalo bi.
Wallaay.
Maam Waalo, mais Ami Dieng, li ko dal tamit metti na. Mais sa yëg sa borom kër ay ati at, feebaru xel daal di la ciy dàpp. Ginnaaw bala feebaru xel dalee nag ci mbir mi, ñu daal di lay génne ci li nga xamante ni moo di ca kër ga, bàyyi la ci mbedd mi. Nit ñi mbedd mi, waa koñ bi ñoo lay jox nga lekk. Ñaaw na de, Mame Wallo.
Waaw, soxna Ndak.
Oui.
Ami Dieng kaawam.
Waaw.
Képp kuy jigéen boo ci xoolee sa bopp, dootoo ko jooyal, sa bopp ngay jooyal. Parce que Ami Dieng maa ngi koy seetaan, soxna Ndak. Ñetti fanu Yàlla bu ma tëddee guddi ba bani salaatu, bu téléphone bi jeexee rek dama ci basaat.
Ndeysaan.
Ndax problème am bi ko dal dama ci gis sama bopp man. Ndax tey ngay sëy góor ba ndogal dab la. Ngay sëy ak moom ci lu neex Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Ba ndogal dal la, sa jëkkër dalaa war a faj. Bu la fajee mënulaa faj, mu teg la ci biir këram, sàng la mbalaanu suturaam, yiir la, yiir sag njaboot, yiir say mbokk. Ndax mën naa ne jigéen tànk yaa ngi ko sàggi sagam rek, sàgg nga sagam ba sàggi sagam ay mbokkam ak ay doomam. Ndax nag boroom kër gi ci niñ expliqué, bu dee noonu la demee, def na lu ñaaw. Ndax nag Ami Dieng yaram bi moo dofe, mais xel mi dofut. Benn waxi dof. Est-ce que soxna ndax di lu nga Ami Dieng?
Waaw, wax ji kàddu yi de lu leer naññ la.
Kàddu yi du kàddu yi dof benn yoon. Kii naqara ko jàpp.
Loolu nga jàpp?
Mbàkki sëñ Fàllu Mbàkki, parce que nag Ami Dieng mi kontaanut.
Xolam neexut.
Xolam neexut.
Sëy baa neexut.
Dajewut ak góor gu ko bégal.
Kon sëy baa neexut.
Sëy baa neexut. Te sëy bi dim naqaree dafa naqari ci biir kër gi, naqari ci biir néeg bi, ba naqari ci mbedd mi.
Ñaaw na.
Li tax mu naqari ci mbedd mi lenn la. Feebar na, dab na ko, faj na ko, wérut, na ko yóbbul sax ay mbokkam, moo gën a rafet. Mais tey jii nit ku xelam dem, xelam dem na, mais xelam jénnu ci sëy bi. Li tax xelam jénnu ci sëy bi mooy Ami Dieng mii kat mu feebar na, jëkkër ji nee na ko mënatuñ nekk man ak yow. Tey jii am na lu mu doon demee, bu ko rab yi mën na koo xiir feneen, mu dem kenn dootu ko gisaat.
Waaw.
Waaw wala déet? Parce que am na fi. Mais tant que moom mu ngi toog bëgg a toog fi mu doon sëyee, kon ñoom bii kër gi mu doon sëyee rek ñoo njëkk a def fët. Parce que ñooñu waruñu koo sànni, waruñu koo beddi ba mbedd ba waa mbedd mi di ci am yoon. Ab soxna Ndaak, nañu waxtaan wax dëgg ca la. Parce que nit koo teg ci mbedd mu yor feebaru xel 3 weer ba 4 weer, ba bàjjanu gox bi moo jénn xool xale bi jigéen bi kat situation, di ko yóbbul añ, di ko yóbbul reer, di ko yóbbul yépp. Booy expliquer ci weeru koor bi li mu dund ci weeru koor bi.
Surtout loolu.
Metti na de. Bàkki Seydunaa Muhammad.
Nday metti.
Saa yu ma ko seetaanee sama rongoñ day dal sama tënn.
Mais tamit Mame Wallo, nga jàpp ni sëy yi problème bi nekkul ndax nanu conseil ñun gisin gi na am ci sëy, maanaam da ngay sëy rek ba dee, maanaam da ngay muñ. Da ngay Waaw, maanaam des fois nga ndongu sax jëkkër ji teg la, borom kër ga teg la, nga tegu li ngay tegoo diis loolu, maanaam ndax loolu tamit du société sénégalaise bi gàtt xel di ko teg jigéen ñi.
Te doo am bànneex. Soxna Ndaak, ñun li ñuy dund ñun jigéen ñi metti na. Ñun jigéen ñi kontaanuñu, bégguñu. Ñun jigéen ñi sonn nañ ci sëy.
Ñun jigéen ñi sonn nañ ci suñuy doom. Soxna Ndaak, tey jii ñun jigéen ñi, surtout maag man Ami Dieng mii dafa dof rek, dañ ne daa dof. Xelam dem. Mais ñi dof di sol yére nit, di waxtaan ci nit ñi, di dugg ci nit ñi ak a bari.
Tey gérer sëy yu metti.
Tey gérer sëy yu metti, wala ñu génn ci sëy, góor toroxal leen, sànni leen. Teg leen nale. Seen dara nekkatu seen dara. Dangay sëy ak nit ki, loo xam sa àddina moo la ko xamal. Man gis naa jigéen boo xamante ne nii, bi ko jëkkëram di yàq, xamul sax, gisul sax mbaax. Barke Seydina Muhammad, lu mu xam moo ko xamal. Ba mu ko bëggee sànni, da koo sànni, jëndee ko beneen jigéen. Soxna Ndaak, yaa gisati benn góor, góor ñi ci ñi ma ko war a wax bu réagir dara.
Te na leen de lu jafe.
Barke Seydina Muhammad.
Lu jafe ngay wax.
Boo nee benn na ñaar, doo na ñett.
Taluñu ko.
Parce que taluñu ko. Góor ñi ñu ngi xool jigéen bu ñu njëkk a nekkal, duñ am ngoru téye la.
Ah oui.
Duñ am ngoru téye seen aawa yi, duñ am xelum téye seen aawa yi, duñ am xelum uuf seen, ndax sa jabar soo ko uuf rek doo mën a uuf say doom. Yaa ngi gis xale yu bari di perturber, di def lu nekk su noonu. Parce que jigéen mënul yor góor. Jigéen bu yoree góor mu baax rek, Yàlla moo ko yaral. Nañu waxtaan. Yàlla rek mooy yar.
Mooy sàmm itam.
Yàlla rek mooy sàmm. Ñun jigéen ñi ñu ngi daj joo xamante ne man de émission bii. Émission Pape Niang bii. Ak soxna si. Man dama see xool sama bopp.
Ndeysaan.
Man soxna Ndaak. Kontaanu ma benn yoon.
Déet waay.
Barke Seydina Mohamed, parce que émission bi su ma ko xoolee, man dama ci gis sama bopp ci lu bari.
Mais Mame Wallo, da nga siy gis sa bopp ci sa néegu sëy, wala ci sa doom yi, wala sëy bi ni mu demee la, wala abandon yi nga dund la? Ci ban côté ngay gis ni Ami mi histoire am laal na la yow tey?
Ban côté yi ma histoire Ami mi laal bari na de ab soxna Ndaak. Ndaxte kenn amul lu dul góor goo tànn ba bëgg ko sa bopp, bëgg nga sëy ak moom te Yàlla rek tax. Te ku soñoon boo amee doom moo fi gën. Ku soñoon boo amoon doom, kenn du ko tudd ci dara. Ku nekk gis na sama njàmbaarte, ku ne gis na sama gaynde. Mais man, soxna Ami, man ku ma bëgg a tudd rek wala nga bëgg maa yeb, ci samay doom kese nga mën a jaar. Man maa wax lu ma metti.
Ndeysaan.
Du ma ne nag samay doom ñoo ma ko teg, Yàlla moo ko teg.
Nga tegoo ko itam.
Ma tegoo ko, ma nangu ko.
Nga uuf say doom.
Ma uuf samay doom, coono bu ñu nekkee ma ànd ci ak ñoom. Tolof tolof bu ñu nekkee ma ànd ci ak ñoom. Yàlla di def ay métti métti métti. Ami Dieng daal, émission bi, soxna Ndaak, man sama émission.
Waaw, parce que c'est vrai que tey Sénégal ku wax Mame Wallo dañ naan na toppatoo doomam yi, bàyyi télé yi, wala na dem xooli ji doomam yi, lii yëpp muy def jël doomam yi, te alors que yow yar nga ba fay yar jotee, def nga la nga mën, waaye nag suñu borom mooy sàmm, suñu borom ma la teg nattu, nga tegoo ko.
Waaw, suñu borom moo ma teg nattu. Tegoon naa ko lool nag. Ànd ceeg ngëm Yàlla lool nag. Ànd ceeg sutura lool nag. Ba bi ma toogee ba mu war a jénn, ba ma jénne ko. Wax bi li ma naqari ci sama biir néeg. Mais li musuma jénn wax lu ma naqari ci sama biir néegu sëy.
Ndeysaan.
Te soxna Ndaak, tey jii nga jénn wax ci sa biir néegu sëy, daanaka weer nga sa bopp, weer nga say doom. Waaye tey jii ñun amatuñu vie privée. Parce que xam nga amatuñu vie privée. Góor ñi ñoo ñu téyewul.
Góor ñi teewatul.
Góor ñi ñoo ñu suturaalawul. Jéer ñi ñoo, góor ñi ñoo téye ba mu ñu war a téye. Suturaal ba ñu war a suturaal, defatuñ ko.
Mais da nga jàpp ni say góor rek la, jigéen ñi tamit dañuy sëy nag maam.
Waaw, yow yar war nga xam ne yow soxna Ndaak. Sëy jigéen moo koy yore, mais góor moo koy téye. Ndax jigéen boo nekkee ak moom ba am ak moom benn doom rek, boo amul ngor lool doo sëy ak moom, doo nekkatee ak moom, ndax mën naa la taar ba dootu fa nekk. Bu dee taara taxul nga téye ko, taar ba dootu fa nekk. Ndax biir bu benn doom génn rek, foofu xale amatu fa. Nañuy waxtaan. Waxatuma ak benn ba ñaar ba ñett ba ñeent nga am ko nit. Am xolu ne ko demal nga ñibbi. Am xolu ne ko bàyyi naa la. Am xolu ne ko Doyal naa sëkk ci yow.
doyal naa.
Te fekk kooku doyalut.
Ku jigéen ki.
Man amul sëy bu ma sëy ba tas. Doyal ci kii ma jénne fa ak lu ma neex.
Waaw, sëy fu mu am génn gu neex am, tas fu mu am kay génn gu neex.
Waaye nag sant Yàlla rek. Sëy moom boo ko sëyee te bett ñu laa góor. Defoo fa lu ñaaw, waxoo fa lu ñaaw. Yàgg sa jëkkër rek yéen a am problème. Foofa lu fa xew mën nga faa dem. Waaw wala déet? Mais ñun dañu sonn, ñun jigéen ñi dañu sonn. Dañu di góor ñu jàppale.
Mais tamit Mame Wallo, Sénégal dafa commencé am ay phénomène association jigéen xeex moroomu jigéenam. Da ngay ku góor ki day ñëw di la doxaan, nga xam jabaram di ko tendance. Ku jigéen ku góor ki di la gëmloo àdduna ak la ca biir, ngay sinap fii di gaar waale. Même bu la takkee par exemple, nga ñëw yow doo respecté benn yoon awoom. Parce que loolu tam ca ndoxaan nga la.
Ca ndoxaan nga la.
Te jigéen ñu bari dañ koo nangu nag, dañuy nangu ñu leen di utiliser di leen xeex ak yenn moroomu jigéen.
Mais loolu ku koy def doo ci am ndam. Man nag li tax émission bi dama koy jël, def naa ko sama émission bopp man.
Ndeysaan.
Def ko émission bi kat, Mame Wallo kii li mu expliqué ba génn ci mbedd mi di tëdd. Xaj na Yàlla suturaal na ma ba am naa néeg bu may fanaan. Ba am naa néeg bu ma yeewoo. Waaye soxna Ami Dieng, li ko naqari ak li ko tuuse ak actualité ni mu toog, ni mu bindoo ak ni mu ko expliqué. Man lu ëpp lu metti loolu dama koy dund.
Massa, ndeysaan.
Soxna daal dama koy dund de.
Sa néegu sëy.
Dama ko doon dund ci sama néegu sëy. Gis muñ li nga wax nii, wala ñu fekk la ak sa jëkkër, nga bëgg ñu bëgg sa, nga bëgg sa jëkkër torop. Jigéen ku xool bëgg sa jëkkër ci mbedd mi, tàqale la ak sa jëkkër.
Ah ah, ñoom.
Te fekk sa jëkkër doyalut, yow doyaloo.
Ñu dëddale.
Surtout nag yow mii kuy jigéen ki, yow doo doyal, ndax góor boo amee moom doom rek doyuloo ci moom.
Dafa mel ni bàyyante fu mu am jigéen ay gën a sonn, Mame.
Ci jigéen ay gën a sonn.
Ndax lan?
Parce que su ma ko xoolee ci Mame Wallo tey, ba ma toogee tey ba tey juguma, tubaarikàlla. Xoolal tey sama papaay xale yi, bi ma tàggoo ak moom léegi mën na 20 at ak nangam. Ku gën a sonn ku dul man?
Nga téye xale yi.
Kan la ñuy xas ci télé yi?
Yow.
Kan la ñuy xas ci rajo yi?
Yow.
Kan la ñuy xas ci mbedd yi?
Kan la ñuy taf? Yow.
Kan la ñuy taf?
Yow.
Kan la ñuy wax lu ko metti?
Yow.
Kon kan moo gën a sonn ku dul jigéen? Kon ñun ñoo gën a sonn.
Te bu éducation bi échoué, du ñu xalaat ni papa ji dafa dem ba leen yow ngay gérer.
Merci.
Xale yi bu nekkee ci kaso bi, ñu ni seen yaay leen seetaan. Waaw, am maam, sonn nga nag.
Soxna si, ma sonn kay. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi.
Da nga di gaynde.
Di xam ne Yàlla lépp lu mu def, dafa am li nga xamante ne nii moo ko mooy li tax. Mais nag muñkat laa, sonn naa. Muñkat laa, ku bëgg ku mën a bëgg ku may sëyat laa.
Moo tax nga napp ci sa doom ji, maam Abi.
Moo tax ma ndax sama maam Abi bi. Parce que dafay metti nekk tolluwaay boo xamante ne nii, kon ni may wax toujours, yaa ngi nekk góor bëgg ko jur ak moom ay doom, mu war laa téye, suturaar la. Bu la fekkoon ci milieu sax, faxas la ba nga set, raxas la ba nga set, sang la ba nga set, teg la. Mais duñ def loolu, dañ lay fekk nga dund dund yu metti, àddina yëpp xam la. Émission bi de du mënul egg sax.
Dina egg nag. Ñu wax ci kon ci leneen, ñëw ci li nga xamante ni Dabay Events moom ma nga koy waajal. Nee na day jaay daal, woote na foire bu rëy du 10 au 13 juillet. Yow nga bokk nag ci ñi nga xamante ni ci mbir mi nga bokk, ndax gis nañ la ngay porter communication bi ba sax démb sëñ nañ la ca ngapparu koppati bi. Ah Mame Wallo, bul jooy nag. Xam nga man boo jooyee damay arrêté émission bi, te il faut ñu waxtaan ak sénégalais yi. Li ngay muñ dafa bëri, li ngay dékku dafa bëri, xamuñu li ngay yaree say doom. Tey ña sa kaso ba yóbbu woo leen fa, du sa ñàkk rôle day yaay bi nga bañ a joué ci ñoom. Tey maman Abi mi ngi nii, ñëpp gis nañ ni xale bu yaru la, yar nga ko fa nga ko war a yaree, mais du ci yow. Suñu borom mooy bind ay jaamam nag te boolewul. Léegi bu fekkee da ngay def saa yooyu war a wax ci sa vie ak ni la sénégalais yi xamee, da ngay jooy, da ngay mayi buntu yow tam bu mu nekk faiblesse ci yow, parce que jàmbaar nga, yàqoo say doom, yar nga leen, waaye suñu borom tamit mooy décider di ah doomu président jigéen a koy jur, doomu leneen jigéen a koy jur di, waaye suñu borom mooy bind te yamalewul. La nga war a def ci say doom def nga ko, mu tax nga war a jooy ak yow am gàcce amoo gàcce fii ci réew mi di Mame Wallo. Ba nga waree jur jur nga, ba nga waree yar yar nga, leneen lu ci am nag suñu borom moo koy décider, du yow. Moo sàkk te yemalewut.
Loolu jarul jooy. Yow tam yaa ngi yar, seetaanoo leen de, ndax tey ku xam sa doom ma nga ña nga sa kaso ba say doom, parce que yow la, yow yaa ni say doom ngay génne ji ci fanu ne, yow yaa ni yar nga, yow yaa wax. Léegi loolu ku koy jël wëlbati ko ci yow mii, bu mu la metti maam, boo waxul kenn du xam. Noppi. Jigéen ju mën góor nga, yaa ngi dundal say doom, yaa ngi yar. Lu tax ngay jooy? Lu tax ngay bàyyi nit ñi di la juger? Lu tax ngay nangu seen ay xalaat di la impacter? Yow xoolal ci sa doom ji nga yor, nga xamante ni yow yaay idolam. Nee na dafa bàyyi jàng pour yow, xale bu ndaw nekk foo jóg mu jóg topp la. Léegi loolu di nga ko jooyal ay nit pour lu leen neex. Dangay noppi ñu eggale suñu waxtaan. Looy jooy? Ah, defoo fi dara lu tax nga war a jooy ci ay plateau di may kenn ndam. Déedéet, ñoom ñi lay juger ñoo xam lu ñu xalaat ci sa jëmm ji, ñoo xam lu ñu xalaat ci say sëy ak ci sa njaboot, loolu ñoo xam. Képp ku fi lijjanti paanu jaam, potu jàmbur, yor nga paan gu tegu. Ah, léegi lu tax ngay jooy nag?
Waa xam ne am solo nag, doom mën naa jàppale yaayam, mën naa xeex la yaayam.
Dëgg la.
Mais itam góor gu baax mën naa fekk fu nekk jigéen téye ko.
Dëgg la.
Góor gu baax mën na fekk fu nekk jigéen ànd ak moom rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo amatu si réew mi. Kii tey émission bii tey, ki jëkkëram jénne si biti, teg ko si biti, sànni ko. Xoole bi ko Pape ñaa jëlee, xoole bi ko Pape ñaa jëlee, dugal ko bii këram, sang ko ba mu set.
Waaw.
Dara ay dof nekkatul ci boobu. Nga xam ne kii naqar moo nekk si xolam bi.
Stress rek. Waaye noppil nag yow tam. Tey ci Ami Dieng mii tax coow lii am, su la gisoon du kontaan, ndax mënu leen toog di xeex ni Ami Dieng dafa nekkoon ak borom këram muy neex, mu am problème xel, ñu génn ko ba mu metti la. Tey nga koy toog di ko défendre, di ko jooyal. Ami Dieng li mu dund, am na peut-être ay mille femmes yuy dund lu ko raw ci seeni biir kër. Ah, maam Waalo.
Dëgg la de.
Jigéen a ngi muñ lu metti ci biir kër.
Dañuy sonn, ñu dañoo sonn.
Jigéen ñi sonn nañ.
Man dama sonn. Billaahi dama sonn. Te mënu ma fexe ba gis góor gu ma bégal. Kan moo ma dàq?
Kenn dàqu la, jonga ma nga.
Kan moo ma dàq? Chaque jour damay daw rek ngir sama njaboot. Bëgguma des dara lu ñaaw. Wax bu ñaaw bu nekk dama koy dégg. Façon kol bu nekk dañ ma koy kolaas. Sama doom bu ndaw bii kase mën naa ne ak Yàlla laa nekkal. Kenn bégalu ma man. Awma ku ma bégal.
Waaye santal maam.
Awma ku ma wéttali.
Waaye sénégalais yi bëgg nañ la de.
Waaw, sénégalais bëgg nañ ma te ñu may jàppale.
Yow Wally Seck bëgg na la.
Ci kooku yemale ma ak kenn.
Ah.
Kooku yemale ma ak kenn ci àddina.
Waaw.
Parce que dafa metti trop trop trop, moom kese moo ma taxaw.
Waaw, kon kay wéetoo. Yow am nga ay soxna nag, maa ngi ni dama laa bëgg.
Yemale ma ak kenn.
Ah, dabaa yi ngi ni daf laa bëgg. Yow Bamba Diop sax da laa bëgg. Yow koo nekkal mu bëgg la, dangaa bëggaabul waxal. Léegi yow tey dund waroo jooy, parce que dundoo fi lu loo xamante ni tey tu es seul. Tu n'es pas seul. Tu ne dois pas accepter sax yow sa bonheur nga koy wekk ci ni da nga présence góor wala jëkkër wala dara. Dëgg la, sëy nga tas nga, sëy tas Yàllaa koy tudd. Abandonné la fi, bàyyi la ak ay doom, ngay def ci la la war, suñu borom wedd. Léegi lan nga ci mën?
Dara.
Waaw, léegi jeex na nag.
Doy Yàlla kese.
Waaw, jeex na. Yow nag boobu ba léegi Yàlla ngay dundeek sëñ Touba comme ni nga koy waxee. Waaw, way ci yow maman Abi dina la bégal. Ah, sa doom yële dinañ génn ci kaso bi, ñëwaat nekk ci société bi, liggéey ba teral la. Léegi lu tax ngay déglu nit ñi? Ah, abi li muy ami li mu dund metti na, waaye jigéen ñaa ngi dund lu karaw maam. Am na ñuy sëy bay bëgg a dee, am mënuñu am doom, ñuy dund lu nekk, di subir pression sociale bu tar ci biir kër yi ak ci mbedd yi.
Soxna ndaw, damay toog ak sama doom bu jigéen bu ndaw bii si live bi ba ay 3 heures du matin. Xam nga tey sama doom bu ndaw bii waruma xaa teg si télé bi.
Dëgg la.
Ci TikTok bi.
Dëgg warul.
Tey jii bu ma si police convoqué woon, tey mën nañ ma si tëj.
Te dan la ciy tëj ndax.
Parce que xale bi dafa teel ci réseaux sociaux. Neexuma. Bëkk démb dama kaa teg si place bi muy live, ma nekk si biir néeg bi di bale di ko seetaan. Après maa ngi ko gis ay xaw ma ñaata personne ñu ngi seetaan xale bi. Live bi yéeg ndax xale bi. Ma woo ko ndax ma fayal fayal live bi.
Ndeysaan.
Mu ñëw, ma ne ko.
Maam Waalo, dangay bàyyi jooy. Yow waroo sax nangu di jooy. Après maam Abi di la gis ngay jooy, moom tamit muy am xale la, xamul dara.
Mu ne ma ne ko maman, Fayal live bi, boo fayal live bi nga ñëw ma jox la ay garab nga sangu, parce que nit ñi bëri ñu ngi lay seetaan. Donte sax jënduñu, mais xam xale bi li mu nekk xale. Xam nga te teel na ci réseaux sociaux.
Mais ne est-ce que tamit loolu.
Bu njëkk doon na metti sa commentaire yi, mais les commentaires yi waxatuñ ko dara. Parce que xam ne ki man dama wéet. Awma ku nekk ak man, xale bi moo nekk ak man. Léegi nag léegi ñëpp ko ak xale amatul benn commentaire boo xamante ne nii daf may metti, mais dama ko yërëm, man dama yërëm sama bopp ba pare yërëm xale bi.
Mais tamit maam
Xale bi dafa nekk jàmbaar.
Mais xale boobu ngay wax, xam nga tamit yaa ko jur, mu lay jàppale, mais jotul tamit nga delloowaat ko école mu jàng, nga génn ko ci réseaux sociaux yi?
Mënuma ko jéem yóbbu école mu jàng parce que man nekkuma kenn. Yow xam nga man may liggéey si fii, sa xale bi laay àndal. Yow mos ngaa gis ba nga ma xamee fii ba léegi.
Déedéet.
Ma ñëw te ànduma xale bi liggéey si fii.
Déedéet.
Saa yi may ñëw fii moom laay àndal.
Te fooy dem moom.
Te fu may dem xale bi laay àndal.
Mais léegi jàngam nag dans tout ça, avenir am?
Mais avenir am garaawul parce que tey jii tey ni ñu nekkee ne di liggéey. Suñu jaayul sax nit ñu baax ñi ñu jàppale. Du dëgg. Garaawul parce que tey jii nit liggéey na fi ba sonn te amul diplôme. Waaw wala déet? Wala te amu ci liggéey bu baax. Waaw wala déet? Tey maa ngi nii jànguma jong ma Bamba Diop a ngi nii sama PDG baax bëgg ma.
Wallaay ndeysaan.
Yow ma def ma dara. Maa ngi ñaan rek bis bu ma Yàlla di may borom kër, moom moo may maye, moom Bamba.
Incha Allah, te moom moo lay maye sax nag.
Billaahi moo may maye bu dee neex na Yàlla.
Wallaay moo lay maye.
Bis bu may am jëkkër. Billaahi Bamba moo may maye.
Te moo lay maye. Mais Mame Wallo, damaa bëgg nag nga noppi ñu wax ci leneen et que fii laa koy waxee en direct. Ah, man su ma sañoon maman Abi dafay jàngi ji école comme moromam yëpp parce que âge boobu la toll. Dëgg la Mame Wallo jàngul, mais mi ngi wax ay infraction yoo xam ne tey jii yoon mën naa dal ci kawam, moom mii di Mame Wallo dal ci kawam, ndax xale bi nga xamante ni mi ngi koy exposé ci réseau yi, xale bi di jaay, xale yi di def live et que day ubbi ay brèche yoo xamante ni ay pervers narcissique indi ay brèche yoo xamante ni ay nit yoo xamante ni ils sont mal intentionnés sax mën nañ jóg di xale bi lu baax lañ ko bëggal ak yeneen ak yeneen. Donc ku mën a jàppale Mame Wallo doomam jàngi, pour man loolu moom mooy liy priorité, parce que droit bi gën a minime ci xale la muy droit à l'éducation, te xale boobu mérité na jàng, ndax Mame Wallo li mu mën mi ngi koy def ci njabootam. Keneen ku ko mën a jàppale itam du ko wàññi dara. Mame Wallo, Dabaye dafa woote kaay jaay de, da ngeen di jaay.
Waaw, daa woote kaay ma jaay la.
Waaw.
Waaw, woote kii xoolal ma.
Foire bi.
Foire bi, waaw.
Waaw, du 10 au 13 juillet.
Waaw, 13 juillet, 10 juillet ba 7. 4 fan la kaay ma jaay la. Démb mu ngi def ngapparu. Macha Allah, woote foofu ene. Woote fa yendu. Wax dëgg Yàlla ñëpp xale jigéen yi mu yëpp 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 mu boole leen.
Ndeysaan.
Pour ñi am doole ak ñi amul doole, xoolul sax moom ñi amul doole la Dabaye Baar gën a respecté. Parce que tey ji man mii rek ku mel ni man. Fan laa jëlee 400 000 yu ma daggee place?
Waaye da ngay dem.
Sono ndaak Dabaye Baar fekk na ma ba sama kër may ma place su 400 000 francs.
Macha Allah.
Barke Sëriñ Fallou, jox ma andil ma rosi bi yëpp, ànd ak Fanta Mbay sama série boobu tubaarikàlla la. Macha Allah, def geste bu rafet. Kon Dabaye xoolul ñi am ak ñi amut. Dabaye xoolul ñi nga xamante ne nii ñii kat ñoo nekk ci kaw, dafa xool ñi nekk ci suuf ëppal leen ci, jël ñi nekk ci kaw boole leen ak ñoom. Kon li muy def lépp jàngat la.
Waaw.
Moo tax ñu naan góor baax na, jigéen baax na. Boo gisee geste bi mu def rek. Mooy képp kuy jigéen doon jooy na sa na say rongoñ fer. Ndax góor gu ànd ak yow bu la bàyyee rek mën nga ko war ginnaaw te takk sa ndigg liggéey.
Mooy dëgg sax.
Parce que instant yi ni mën naa ne góor du projet.
Déedéet.
Na liggéey. Jaamu Yàlla. Fonk suñuy waajur. Fonk suñu njaboot. Fonk suñuy dëkkandoo. Wax dëgg Yàlla, jigéen bu koy def, wax dëgg Yàlla, lépp looy dem rek ak lépp looy doxal rek, mën naa ne di nga ci am ndam. Dabaye exemple la.
Waaw.
Programme am bi du programme bu ndaw. Barke Sëñ Fallou, woote kaay ma jaay la. Nga woo jaaykatu kareem. Woo jaaykatu mant. Woo jaaykatu yére. Woo jaaykatu lu nekk, yaa xam ku nekk li ngay mën a jaay. Nga indi ko tekk sa foire. Nga woo say xarit, woo say mbokk. Ak ñi nga xamante ñoo lay seetaan te xamuñu la, ñoom ñëpp lay bëgg ñu ñëw ci biir foire bi.
Ci tente.
Ñëw ci tente yi. Dugg jaay.
Waaw.
Xam nga loolu jàmbaar rek moo ko mën.
Loolu gaynde moo ko mën. Loolu ko xolam set rek moo ko mën. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Yàlla na ko ci Yàlla sàmm bu baax a baax a baax a baax. Bu njëgoon ñu yëkkatee Dabaye rek ndax ma mën cee wax lu bari, mais instant yi nii sama xol ndeysaan dafa neexatul moo tax.
En tout cas am na solo parce que xam nga tey jii nii Dabaye bu ko neexoon am la muy am, toog jàpp ñàmburam, mais bu décidé ni dañuy woote solidarité féminine, indi foire ni jigéen ñi kenn ku nekk ci li ngay yëngu ñëw leen, ñu nga xam ñu nekk ci entrepreneuriat, mu jàppale ay jigéen ñooñu tam bu ko defee, parce que ndimbal rek a ci ne de. Ndimbal nag boo gis da cay fekk loxoy borom. Moom day am idéem, mais ñeneen ñi, yéen ñiy participer, yéenay ñëw jàpp ci. Comme ni ko Mariama Ba waxee woon ci Une si longue lettre ni la femme est la racine première fondamentale de la nation. Te loolu mooy dëgg nag, jigéen ñi wane leen yoon bi. Et que comme sànq ni nga ko junjee rek, ku ci nekk ak sa borom kër, bu neexul ba nga war a dem yow kese, jëlal liggéey nga daal di koy teg ci sa kanam. Góor du projet entre guillemets la, waaye jël leen seeni projet liggéey ngeen jiital ko. Su leen jàppalee ngeen jàpp, baax na, su leen jàppalu ngeen jàppale seen bopp.
Jàppale suñu bopp.
Waaw, te Association jigéen jàppale jigéen.
jàppale suñu njaboot. Jàppale jigéen moo taxaw. Te Dabaye loolu la woote. Parce que boo jàppalee sa bopp rek mooy jàppale nga say nawle.
Mooy dëgg.
Ndax nag fii boo ràcceelee jëmale sa kanam rek day daal di dënn. Ku ci mel ni Maam Ndiaye Savon yi. Moom tamit toogul rek ne na say mbir, na samay mbir neex rek. Bu kenn neex lay. Moom tamit dafa yaatal. Nekk nit ku baax, nekk nit ku am yërmande. Maam Ndiaye Savon mën ma kaa fay ndaak. Nit ku baax la, nit ku social la.
Ndeysaan.
Muy Fanta Mbuub noonu, Diva Saliou noonu, Mame Bassine Thiam noonu. Ah, ak Asi tubaarikàlla mu ngi dëkk ba buum. Yor ay magasin yu mag. Di jàppale boppam, di jàppale ay jigéen. Kon jigéen ñi baax ñu ngi baax ba tey. Léegi mën naa ne góor ñi ci ñu ko war a wax. Ñu ko war a wax. Ñooñu ñoo jàppale tut jigéen. Mais ñun jigéen ñi ñu ngi soppante ci suñu biir.
Waaw, mooy dëgg de.
Ku ci mel ni Mami Cobra. Xoolal, mu ngi nekk Dakar fii. Nekk Thiès. Ak teg fa ay palaasam, teg fa ay employé. Doo jëggalëg noonu. Eva Solution noonu. Kon xale yi ñëpp ngi liggéey.
Liggéey xew de.
Xoolal, man de barke Seexul Xaddim, ku may mën di fekk sama kër di ma lay jox sama buum, dama lay xamal ne man damay focus ci sama liggéey. Soo ci mënee ànd ak man nga ànd ci ak man. Soo ci mënta ànd ak man, li ma toog te awma jëkkër moo ëpp foofu.
Waaw. Acca, jërëjëf Mame Wallo, li nga xamante ni moom moo nekkoon waxtu bi ñu cëralee jeex na tàkk ba nu këf ci simili. Bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak internet yi.
Billaay, kontaan naa trop soxna Ndak, kontaan naa trop suñu émission, kontaan naa, sama xol sedd na. Maa ngi wax rek yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi ñëpp wax ñëpp ñëpp.
Jërëjëf, yal na ñëpp am jàmm, ñu koy bokk di remercier bu baax a baax maam Cheikh Anta mi nekkoon ci xarala yi, di def kuku bu rëy ak maman Abi mi nga xamante ni moo ànd ak yaayam tey jii. Fi ma toog nag, Abdou Khoudia ngeen doon faral di ko gis, waaye dafa nekk ci tunnel yi, looloo tax ma daal di fi toog jox leen dig daje ci yeneen di jotaay. J'espère juste que la waroon leer yëpp leer na ci bopp yi. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.